Président, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu itam kilifa yi nga àndal, ñuy kilifa yi réew mi ak kilifa yi nga àndal ñu toogal ci seenum réew. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, dina yëgal ne li nga wax dégg nañu ko bu baax a baax. Tàggu bi nga tàggoo itam yëg nañu ko. Nu dina yëgal ni la liggéeyal nga réew mi ba kon yaa ngi wàcc. Réew mi gërëm na la, waaye yow nag yaa leen war a gën a gërëm, ngir réew mee la fal te wóoruñu la te far nañu la. Bu ñu la faru tën sab liggéey du rafet, bu ñu la war sab liggéey du àgg. Kon nag ngërëm lu la réew mi gërëm, yow ameel nga leen ngërëm lu ko mat yetti yoon ba fukk. Kon nag maa ngi lay ñaan nga delloo sa ngërëm yow itam ci nit ñi. Jërëjëf, bëgg nañu ci taxawaay bi. Lépp lu nu ba nga fi toogee ba léegi, lépp lu nu ma sa yittewoo mu tàbbee ci sa nopp, la ca war lépp def nga ko. Jërëjëf. Nga baal ma àq nag, ma waxtaan ak sama bokki taalibe yi di sama bokki jullit. Jërëjëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne noo bokk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yéen bokki jullit yi nga xam ne noo bokk baytullahi alharam, yéen bokki jullit yi nga xam ne noo tax Yàlla di wax walisina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nusila ala Muhammadin wa huwa alhaqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant ci seen taxawaay bii ngeen fi taxaw, muy ñaari taxawaay: taxawaayu démb bi ngir màggal gi, taxawaayu tey bii ngir kilifa ji nu doon teeru. Jërë ngeen jëf. Yàlla nu Yàlla boole dimbali te boole nu aar ba suñu yéene jëpp àgg, te dimbali nu saa ak batin. Mu nu bàyyi ko ci jotaay bii, yéen ñëpp am ngeen jaaraama. Yàlla leen Yàlla defal aw yu jiitu leen fa ngeen jëm, ngeen ànd ak moom it ba yegg. Léegi nag am naa loo xam ne dama ko bëgg a waxtaanee ak yéen ñëpp. Loola moo di Yàlla dafa noo bind moom ñu ba noppi nag teqi nu nun jullit ñi, digal nu wut genn buum likkeenu ca jox nu ci ndigal. Bind gi kenn nattabliwu ko ngir moo ne yaa ayyuha naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa. Ber gi munu ber fab ak buum yaaw nu ci itam mooy innamal mu'minuuna ixwatun. Mën na ne innama naasu ixwatun, waaye waxu ko, innamal mu'minuuna ixwatun la wax. Bi mu ko waxee bàggali daf ci daal di sësale fa aslihu bayna axawaykum. Fa aslihu bayna axawaykum moo di bokk leen yéene, bokk leen pexe, bokk leen li ngeen am. Loolu nag bi mu ko defee bàggali mu daal di am lu mu nu won, loolu it mu am lu mu nu digal. Li mu nu won moo di daf la woon ne seytaane mooy seenum noon, inna seytaane lakum aduwwun, digal nu nu fattaxisuuhu aduwwan. Digal googu mu nu digal nu jàpp seytaane am noonu it, yaakaar naa ne jullit bu ne xam na ne lu ko naqari ci boppam seytaane ko ko teg. Kon nag loolu la nu wax. Bi mu waxee loolu baagal nag dañuy jë nu bokk di jenn jëmm nag, am na nag loo xam ne faaw ma wax ko yéen. Loola moo di mbooloo moo gis la ñu seq, loolaay seen addina. Bala ñu ko mën a jariñoo ndax ñu ko takkee ni aw say mbaa duñu ko mën a jariñoo. Loolu li ci firnde, matt mi li muy bari bari ci àll bi, dogante buum ji ko takk, dara lu ñuy jariñoo du ci mën a yegsi ci kër gi. Danaa leen ko jox ci yeneen i misaal lu leen leer nañ ñu ba ngeen mën koo xam. Loola moo di ku ci xëy suba toog ci sa téléphone, yëkkati ko woo poste bi, ginnaaw bu 8 waxtu jotee dana la wuyu, te poste boo bëgg dana la ko jox. Ñooñu loolu la ñu seq, yow ga ñu ko yow ba mu doon genn buum moo waral ñu mën caa jariñu, mën caa jariñe. Saxaar ci ab raay rek lay jaar, waaye boo demee ci gaar bii de, saxaar ga nekk Tamba ak saxaar ga nekk feneen, fu saxaar avancé ba mu tardé fa, boo ko laajee gaar ba ñu wax la ko. Loolu la ñu séq, mooy seen addina. Yow ga ñu ko yow moo tax ñu mën koo jariñoo, mën caa jariñe. Ci si bàyyi ko barki dem ba faatu, ñu di ko wax onkaat, xaw ma kanay doomam, waaye ba muy dund de, saa boo soxlaa xam fu gerte am, boo ko téléphoné mu ne la gerte nga barab sangam, gerte nga barab sangam, nangam nangam la gerte sangam mel. Loolu booba loolu la ñu séq, loolaay seen addina, moom la ñu séq. Yow ga ñu ko yow moo tax ñu mën caa jariñu, mën caa jariñe. Kon nag ñun ñi itam nañ ñëw ci li nu seq. Li nu seq moo di diine lislaam ji nga xam ne Yàlla nee na mooy diine fa moom, ak réew mi nga xam ne dañu ci juddoo te jamonoonte, yooyu yaar la ñu seq. Kon nag loolu bala ñu ca mën a jariñoo lenn, dana koy takk ni ak buum mu tax mu mel ni aw say, foofu nu ko ne ci bu fa buntu waree ubbiku ubbiku. Loolu mooy li wér, moom la ñu war a def. Bu ñu ko defee ba àggal nag, dafa am lu ñu war a sàmm ci biir. Loola moo di li Yàlla digal Mbooloom jullit mu ànd. Loola moo di wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwaani, di dimbalante ci aw yiw ak lu jëm ci ragal Yàlla, te bañ a dimbalante ci bàkkaar ak lu jëm ci ak noonale. Loolu nag bu ñu ko defee noonu nga xam ne ne la ko Yàlla waxee, dana nu jural yett, te yett yooyu lu ci ne dana nu jëriñ, dana nu jural cofeelu Yàlla, dana nu jural Yàlla garanti nu, dana nu jural Yàlla dox suñu diggante ak seytaane. Cofeelu Yàlla gi mooy gan: inna Allaha yuhibbu llazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyaanun marsuus. Ñëpp Yàlla sopp na képp koo xam ne yaa ngi xeex ci aw yoonam, def ay sappe mel ni muur ñu taqale. Loolu kon wane na ne mbooloo mu ànd te nekk ci jub, ñu ngi liggéey ci yoonu Yàlla. Ana garanti bi mooy ban? Mooy wala lan yaj'ala Allahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiilan. Lan arafu dàq la, bu ko Yàlla waxee wóor na ku nekk ne la mu dàq moom du dellu si. Ana ni mu doxee suñu diggante seytaane itam, li bu nu ko jëfee moo di inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun illaa man ittabaaka minal xaawiina. Bu nu nekkee ci biir lii de, ku bëttul ñag bi, seytaane du jotee yow dara. Kon nag ginnaaw jenn jëmm lañu, genn bokk lañu, ma yëgal leen ni leen diw murit la, diw xaadir la, diw tijaan la, ñu ngi mel ni diw dafa xees, diw dafa ñuul, diw dafa xeereer, teew sa bokk ndey ak baay. Te foo gisee nag ñett ñu bokk ndey ak baay, am ca kenn ku beddiku bëgg caa tam kenn, dafa yëwwut, waaye mën ta fexe ba ñu tam ca kenn te tabaadu wuñ ko. Ñett ñu bokk ndey ak baay, benn biir rek leen jur. Loolu na leen wóor ci kon nag li ma leen ci sant moo di saa bu ngeen gisatee kuy wax ci ab tijaan lu wër tey murit, wala tijaan buy wax ci murit lu wër tey tijaan, wala xaadir buy wax ci murit ak tijaan loo xam ne wërul, la ma leen ci sant booba daal mooy li Yàlla santaane def leen ko. Fa a'rid anhum hattaa yaxuudu fii hadiisin ghayrihi, loolaa leen sant, def leen ko. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma ñëw rek waxtaan ak yéen ci mbirum Sëñ Tuubaa itam. Sëñ Tuubaa, kuy wax ci moom loo war ta wax, loo xam ne dëpp wut ak li ñu gërëm, bu leen ci am soxla, ngir Yàlla rek ko koy waral, amutul yeteel bañ a xam ci moom dara, xeetam bañ laa xeeñ, wa ilaa ngay koo xam ne it ni ko Yàlla def neexu la. Yooyu yaar nag lenn lu am solo lu jaar naqaroo amu ci, ngir moom contrat ak Yàlla contrat bu fermé la. Lii kaana rabbi wa nabiyyu kaana lii bi maamaha xay bi wa sirri saana lii. Nee na yàkkal Yàlla nekkal na ko, yonent bi nekkal na ko, te ñu ngi ko nekkal ci luy far ay xiibam, di ñoŋal mbóotam. Dellu na wax ne darajati ta'lu wa laysa tansafi, sama daraja yëkkati ku ne te du suufe. Wa man naha minal wara xafi xufin, koo xam ne jublu ngaa suufeel sama daraja ci biir bi, Yàlla suufeel la. Kooku mbiram lu sotti la. Ma ñëw nag ci sama mbirum bopp, man wax leen ci lu leer. Tey daal maa ngi wax ne maane maane nag fu mu jógee moo ne dootu doon dara. Damaa bëgg ne maane tey nag boobu ëllëgee bu ngeen déggee moo ne mu wuteeg lii ma waxoon, ngeen xam ne du ma kenn. Bu fekkee jëf naa la ñu ne moo ne. Léegi man day maane feeg ma di ko yëg, Sëñ Tuubaa rek laa fi nekkal. Jox naa ko sama dund, jox naa ko sama dee, jox naa ko sama yëngutu, jox naa ko sama dal. Ni mu ko joxee Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Dafa bind wax ne: billahi llasi laa ilaha illa huwa hayaati wa mamaati harakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. May defe naa ko noonu. Kon nag lam fi nekkoon rek laa fi fas yéene nekkee. Li mu fi nekkoon moo di nekkal fi Yàlla ak di ñaanal jullit ñi Yàlla yërëm leen. Moo bind ne hut ummatal Mustafa amaa yajubu lahum, hut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin, aaral xeetu yonent bi ci gépp yàq. Wal tarhamil xalqa yaa man jadduhum badaa, yërëmal bindeef yow mi nga xam ne yaa leen yaa sos seen maam. Dellu wax ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi, yow mi nga xam ne yaay buuru buur yi, irham jamii al wara, yërëmal mboolem bindeef yi, yaa haadiyan radaa. Loolu nag dafay waral bu fekkente ne aw ma daraja di laaj Yàlla mu yërëm bindeef yi, dana am ful du day ni képp ku yërëm bindeef yi di leen dimbali, may wax ak yow, di def ak yow. Ku defut loola ma bañ a jotee yow dara feeg maa ngi dund. Jërë ngeen jëf, loolu rek laa bëggoon.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.